Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee Père Khadim. Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kiyee da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Ardo war a ñëw récupérer ko ci ay loxoom. Boo bëggee bëre, da nga bëre par la force comme ni mu ko waxee, mais danaa la tegal xeex boo xam ne nii booy daw ñëw di bëre si bëre boobu du la arrangé. Moo tax man la Ama dafa war a daan Franc ci kaw bëreem. Ama dafa war a daan Franc ci kaw bëreem, mais ci ilaa mu ñëw tegal ko xeex boo xam ne ni du xeexu fixe, xeexu déplacement lay doon de base. Donc avantage bi foofu mooy résistance ak endurance. Foofu Ama Baldé, Franc du ko fa yóbbule dara.
Mais Ama souvent buy xeex ak yow day ñëw rek ci sa milieu lay ñëw, déplacement bi ngay wax nii lu mu koy def bariwul quoi.
Waaw, mais moo tax na contre Gris Bordeaux pourtant essayé na ko et ça a marché. Li duteloo Gris Bordeaux loolu ci la bokk.
Pourquoi tey kii ñëw indi stratégie bi?
Nga ne ko?
Pourquoi tey Gris Bordeaux Ama ñëw bëre moom façon bëre bi te musul gis muy bëre loolu quoi?
Kenn musul gis, waaw, mais kenn musul gis Ama Baldé def loolu tamit non plus. C'était la première fois ñu gis ko contre Gris Bordeaux, Ama Baldé di déplacé wu di xeex, taxaw di xeex di déplacé wu, xeex di déplacé wu. C'était la première fois. Léegi jàppal ne poids boobu Ama Baldé yoroon ak poids bii nii, poids bii la gën a nekkee à l'aise. Gis nañu open press bi.
Waaw, open press bi démb noo ko gisee? Mobilité nga
Macha Allah, da ngay gis ne non, pare na, ça veut dire qu'il est décisif, mon gars. Le gars yi pare na. Nee naa la tey peut-être waa Pikine ñooy xalaat de, mais moom normalement xalaatul lenn.
Mais yow da nga waxoon état bi mu yor ni convaincre la. Pourquoi si diggante bi après état bi convaincre la nii?
Non, mais ça veut dire que moo tax ma ne la bu fekkee ne da ngay dem ci comparaison wu état, du ma convaincre, c'est normal. Mais lim liggéey ci côté aspect physique, oui, convaincre na ma ci kaw mu indi ci kaw mu indi stratégie boo xam ne nii tey mooy xeex bi, déplacement bi, bëre bu gaaw bi. Oui, mooy lim liggéey. Boo xoolee plan d'entraînement bi ni mu mel mooy rapidité la war a job. Rapidité la Ama Baldé war a job. Franc li ko arrangé ci combat bi mooy fixe, xeex bi xeexu fixe, jàpp-jàpp fixe sur place, du daraay déplacement lu ko arrangé.
D'accord. Léegi tey open press Franc Baldé, Franc Ndiago noo ko gisee?
Bien organisé, c'était nice. Ñëw na wane confiance, ñëw wane na pare na. Ah, non seulement tamit gars yi gunge nañ ko, dooleel nañ ko comme ni ñu def Ama Baldé. Mais xam nga open press yi man en général du ma ci tardé. Pourquoi? Parce que tey boo dee xool ñi la wër ñëpp say mbokk lañ. Te journée boo war a neexal la, ngoon la boo war a neexal, donc c'est très normal. Mais jàmbaar, le problème en est que mooy avant arbitre di siffler. Ama Baldé Franc ñu ngi koy résoudre avant arbitre di siffler. Bul tardé moor, xoolal ci bëti mbër yi, kii daanu da nga koy xam facilement.
Waaw, avant arbitre di siffler, mais si open press, ñaari open press yi amoo loo seetlu, maanaam kii li ëpp si ñu ko dar tey mooy ay xaritam wala ay ñoo xam ne ni ay yorkatu gàllaaj dañ affaire yooyu noonu. Tey beneen open press tey bu Franc, ñu ëpp si ñu ko dar mooy tey ñi muy contactandoo ay sparring partenaire am. Foofu amul jàngat boo fa am.
Waaw, mais xam nga Ama dafa nëbb ay sparring partenaire.
Dëgg la.
Ña ngi fa woon, mais da koo nëbb. Maanaam tey mën na ñoo xam ne sparring partenaire u Franc yi ñii ak ñii la, loolu ñun yàgg nañ koo xam. Mais Franc, le fait que écurie bi mu bokk tey, ndax xamoo ndax Doudou Sané jàppale na ko, xamoo ndax Serigne Ndiaye jàppale na ko.
Xamoo ndax Zambala jàppale na ko.
Xamoo ndax Zambala jàppale na ko. Defal ndax déggu ma xamoo ndax Serigne Ndiaye Xamoo ndax Serigne Ndiaye jàppale na ko.
Xamoo ndax Zé Malika jàppale na ko.
Xamoo ndax Zem jàppale na ko. Ça soit clair.
Te ñooñu dañoo xam Franc.
Waa yii déggul ma ndax nee naa la Serigne Ndiaye ndax jàppale wut Ama Baldé. Waaw, am nañ respect mutuel ñoom ñaar.
Te ñooñu dañoo maîtriser Franc quoi.
Ah, waa lay wax te am na mbër yoo xam ne nii pression baaxul ci ñoom.
D'accord.
Donc.
Mais Franc, pourquoi ci open press bi sànq maa ngi koy laaj Ibou Laye quoi, mooy waxee làmb, xam nga ñoom mooy loolu dañuy nëbbatu fi ñu toll nii. Franc pied droit lay teg, mais pourquoi ci open press bi démonstration yi mu def yëpp pied gauche lay teg, château bi mu doon def lépp pied gauche bi lay teg, lépp lu muy def pied gauche bi lay teg.
Loolu c'est une stratégie la, mais faw ñu comprendre ne stratégie boo mën a indi, Ama Baldé yàgg naa bëree pied gauche ou pied droit. C'est que mbëri des fois ñu def loo xam ne nii c'est tellement basique. Maanaam tey Franc bu changé pied mooy dootul bëre, foo mu taxaw xeex. Bu changé pied mooy dootul bëre.
Bu indee pied gauche bi.
Ama Baldé bu changé pied mooy dootul bëre, foo mu taxaw raag. C'est ça la réalité, parce que boo changé pied rek mooy sori nga, cong bi day yéex, léppay yéex. Loolu gars yi war nañ ko war a mën a xam. Mais tey Ama Baldé foofu mu ñëw dégg.
Kon yow changement de pied bi mu def ci démonstration yi, da nga jàpp ne ay stratégie la rek quoi.
Loolu stratégie la rek la pour wax la ne ko pare nañ ci ñaari tànk yëpp. Bu dee xeex, xam nga dégg Ama Baldé dana ko bu dee xeex ñu xeex, bu dee mbapat ñu mbapat. Donc day teg tànk bële ne ko bu dee xeex kaay ñu xeex. Ah, bu tegee tànk bee mooy bi muy songoon teg Modou Lo, da ngay gis ne beneen tànk bi lay teg, c'est normal. Kon dafa am tànk boo xam ne mën nga koo xeexee, am tànk boo xam ne mën nga koo bëree.
D'accord, mais pour l'instant nii yan avantage la Franc Ndiago am te Ama Baldé amu ko nii nii nii?
Nii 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 mën naa la wax ne la Franc Ndiago am na avantage ci jàppante nii, maanaam fixe sur place. Jàppante fixe sur place am na ci avantage bu baax, mais ndax avantage bi poids am dana ko mën a may mu exploiter ko. C'est que gis nga Mor, moom laa lay waxaat, man li may douter mooy bu Franc jàppee, est-ce que poids bi mu yor, Ama Baldé bu tegee résistance, ndax dana ko may poids bi, dana ko may lu mën a exploiter vraiment? Parce que làmb bëree daan la quoi, du jàppante kese seulement. Te Franc en général boo jàppee ngembam muy bëreem yàqu na. Ama cër yi dafa jot, boo laalee ngembam mu laal sa ngemb. Donc foofu am na avantage, am na désavantage.
Da ngay ragal bu jàppante amee mu ñàkk mobilité pour dem bëre ji ci kaw Ama Baldé quoi.
Bis bu jàppee Ama Baldé ci ngembam, mobilité amutu fa, c'est normal. Bu ñaari loxo yi jàppee foofu, fàttali wu l'histoire de mobilité foofu moom doxut. Xanaa kay muy jàpp benn di xëcc di kor di bipp di génn wala tàpp tànk laal ndigg yooyu de, bu ko defee xanaa mën na cee jàll. Mooy la moo tax man la mooy entraînement bi mu doon def contre Modou Lo rek, bu la ci kenn nax. Waaw, loolu ci moom la bokk, lu muy def la, moom la def Forza, waaw, moom la def soq daw jëli ko.
Même Léegi même question boobu mooy ñëwaat ci Ama Baldé, yan avantage la am moom? Ok.
3 heures et quelques weesu nga nekk fi jëmbat téléphone yi.
Waaye bàyyi la nga jóg.
Ñëwal Kosu, ñëwal.
Waaw, donc c'est ça. Donc bu fekkee ne avantage bi nga xam ne Ama Baldé am na ko, Ama Baldé am na avantage yu xeex, Ama Baldé am na avantage yu Franc bëri ci kawam mu daan ko ci débalancement de son poids. Ama Baldé am na avantage yu contre lutte ci kaw Franc, waaw.
D'accord, mais sama heure moo jot nii, mais dañuy gën a yaatal, yaa ngi may woo.
Mooy loolu.